Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum suma gaay yi. Nuyu naa leen, di leen ziar, di leen sa wàccuwaay, leen ne welcome to the Gambia Football Show, brought to you by the Jollof Football Bantaba, the home of Gambian football. Tey nag xam naa ne moom tey suma doomi day Caama na ngeen ne tey Caama gisu leen ko, waaye dafa xaw a engage war terewut Caama nekku fi. Tey man maay host bi. Tey am naa benn gan nag. Kii moom jot sama ko introduce because Gambia ñëpp xam nañ ko si waxam yu rafet, si mbaaxam, si laabiram, si bugga réewam, xam nga sax, bugga askanam, bugga tamit lii di football bi nga xam ne moo ñu fi teg ñun yëpp, te loolu moo ñu boole ak moom. Xam nga, dama ko bàyyi mu introduce boppam, then from there ñu continuer.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ci thank you for the invitation. Maa ngi ko rafetlu bu baax, di ko appreciate. Waaw, comme ni nga ko waxee, gars yi moo xam nañ, gars yi xam nañ Musa Habibi Fall, a Gambian koo xam ne is very, very, very into Gambian football. Basically, I could say Gambian sport, but particularly biased when it comes to football, because foofu lañ gën a concentré si lo si football lañ gën a wax. So I think ne tey kontaan naa bu ma invité sa plateforme bi nii, because ñun, comme ni nga ko xamee rek, yëfi Gambia mooy ñor, not even sport, ñun Gambia in general moo ñu ñor. So anything Gambian, ñun dañuy bëgg di participate or di joxe suñu xalaat, most importantly football. So tey ñëw Sport Bantaba, I think is a great honor, parce que ku xam Sport Bantaba xam na ne is one of the biggest sport forums yoo xam ne ñu ngi ko teg si yoon. Xam nga, nit ñi, they love it, they are following di yoo xam nga, ñu ngi follow seen programmes every time. So coming here for the very first time, dama ko rafetlu, and I hope ne tey dinañ am a very good show, and then ñi nga xam ne ñu ngi follow show bi, we expect them to enjoy it, and then ñu ngi ñaan Yàlla buñ fi wax loo xam ne, xam nga, dañu see xeebee oo ñu wax fi loo xam ne teguwut ci yoon. Waaye inshallah, I hope ne the show will be a great one, inshallah.
Jërëjëf Habib, jërëjëf Habib Moussa Habib Fall o Habib Moussa Fall, ni ko gën a xamee rek ci introduction bi. Waaw, mu ñëwaat rek ne is Jollof Football Bantaba, comme no koy di home Gambian football. Normally nag da ngeen di gis ma Caama ñu fay nekk, Caama mu ree host, man ma def wax bi, comme Caama amee hostaas bi, man ma amee waxaas bi. Waaye tey nag, tey dañ day ñëw si penca bi. Tey penca bi lañ te nekk tey pour waxtaan.
Waaw, yeah.
Tey dañoo waxtaan parce que waxkat ak waxkat ñoo dajee. Waaye waxkat yi nag waxuñ ne wax boo xam ne wax bu du njëriñ askan. Ñun suñu wax yëpp luy njëriñ askan bi la.
Absolutely.
Understand, ñun dañoo wax di taaj, moom it wala boog man damaa wax di taaj, comme ni ko waxee, moom tamit, moom it mu jël wax taaj, ma ne ma jël wax taaj. Bon, lu la ko waxee, wax taaj du waxtaan, is wax taaj. Waaw, xam naa ne ñeneen nañ ne waaw, Joolaa bi fu mu déggee olof. Waaye
Yow ngay boy town, yow boy town nga.
Juddu Banjul la, juddu Banjul la, fa ñu understand. Caama sax di olof sax ma ko gën a dégg olof. Anyway, waaw, anyway, comme ni ko waxee Habib, gis nañ ne tey topic bi is about the under 20. Ma ñëw brief rek lu ñu war tey. Mainly is about the under 20, understand nga, seen journey bi. Bëggoon nañu woon nag tuuti si football bi dem right now, update si first and second division bi yooyu noonu, but dama gëm ne discuss mu war discuss tey, time duñu ko may, but xam naa boobu nañ ko waxaat si suñ beneen vidéo bi.
Yeah, maybe, yeah. There's always time to talk about football. Always.
Exactly. Waaw, so nañu jégal because lu ñu war a discuss tey, te xam ne koo am tey si plateforme te mu jafee am. So tey fu ñu jël opportunité bi waxtaan ak moom wala xóotal ñu xóotal. Non, xam nga yow célébrité nga, da nga xam bu célébrité nga.
No, come on, boy, celebrity, boy, boy, auzu billahi, boy, laa jila, boy, Gambia ak boy.
Baadu.
Ñun ay Baay Faal la, ñun ay taalibe la ñoo xam nga.
Habib tey, ah kay, dëgg la, waaye comme ni ko waxee rek, rafetlu nañ sa ñëw bi. Habib, ma ñëwaat tey, comme ni ko waxee, under 20 bi la ñoo discuss. Fi ñoo jiitu mooy Preparation under 20 bi, Habib, towards this World Cup, lu sa jàngat?
Waaw, basically suma jàngat si loolu mooy lawoon fawoon rek. Soo bàyyee xel long time ago, jamono Peru bi 2005, soo bàyyee xel how football was going in Gambia when it comes to, for example, youth football. Soo bàyyee xel 2005, before Gambia host the under 17 2005, soo bàyyee xel, there was a pre-tournament bu amoon, ñu invite dëkk yi yëpp from the sub-region, ñu ñëw, ñu am pre-tournament bu neex inside Gambia. Moom lañ préparé woon pour 22 to the main U17 in 205. And so because of we had a good preparation in 205 and good test matches against good teams, loolu moo tax bu ñu ñëwee to the main tournament in 2005, we are able to lift the trophy against Ghana in the Gambia because team bi was prepared and was motivated. No jamono Yaya Jammeh nag, when it comes to football boobu, ñu xam nañ ne daf si dugaloon loxoom. So because we prepared early and better, we were able to win that trophy. Ñu jógee fa dem si World Cup bi. On our way to World Cup, soo bàyyee xel, dañ aw fu bari, dañ gaaw a jógee Gambia, am ay test matches Angleterre yi, dem ba America, yëpp lañ def. I think demoon na ba Miami. So boobu tamit we prepared well going into that tournament. Moo tax bañ demee, even though going down a goal down against Brazil early, boy fight nañ back ba dóor Brazil 3 goals to 1. Yooyu yëpp moo laa woon ne time boobu football bi, players are motivated and they were dañ dee prepared early. Ñu jógee fa, gis nga lu xewoon ci World Cup bi Canada. Yooyu yëpp dañ dee prepare, am ay test matches or ñu dem Egypt or somewhere. Even time yi Ousainou Dudu, the same thing. But so compare then ak now, there's a huge changes. Changes bu am mooy the amount of time bu ñu dee spend di prepare team before, léegi nekko di xew. Léegi most of the time suñu dee prepare team bi, Gambia la moo base, am series of home test matches against the GFF best team or sometimes Fortune or Wallidan or any other team.
Waaw, nañ ne suñ national clubs rek.
Waaw, so da ngaa gis ne soo xoolee, when you are sooy dem tournament, it's good nga play ak teams yoo xam ne da nga feel ne mun neen laa strength or mun neen laa push to all the way, waaye loolu di am. So the preparation this year, ñun ñëpp xam nañ ne wasn't the best, because soo bàyyee xel Laye Bojang bu mu demee State House, lu mu njëkk a wax président Adama Barrow, soo bàyyee xel, was bugga nañu dimbale ko mu am international test
Habib, foofu di nga fa tase tànka, baalal ma, foofu laa boo ñëw next, boo ñëw next, understand si regarding
No, xam nga, we're talking about the preparation. So maa ngi laa
Foofu laa ñëwee. Non, ñu fa léegi, waaye foofu laa boo ñëwee na laaj question regarding that, understand nga, sa gis-gis. Ok, because fi wala lañ wax fi nga commencé.
Ok, léegi.
Yaa ngi wax Peru bi, nu ñu doon prepare pour dem World Cup bi, test match yi ñu am ak yooyu noonu yëpp. Gis ngeen time nu ñu daan prepare ak léegi préparation nu mu meloon. Te wax nga lu important, nga ne loolu time Yaya Jammeh la woon, fan doo xaalisam si football. Ok, léegi right now Yaya Jammeh era bi jeex, ñu ngi nguuri Adama Barrow, te time boobu tamit ay suma jumu time Sidi Kinte la woon. So léegi dafa mel ni there are two changes bu happen si Gambia government ak Gambia Football Federation. Te bala even the name was changed, because time it was Gambia Football Association, léegi is Gambia Football Federation. So changes yooyu am na down the line. Léegi preparation, lack of proper preparation bi ñoo wax nii, si ña nga ko tàttu, is it the government or the GFF?
Both. Both. Was youth football, xaalis FIFA mu fa. Waaye I'm giving the bigger blame to government. Because when it comes to national teams, I think government should lead the way. So ñoom ñaar la, because GFF mënut a dem without government. Government mënut a dem without GFF when it comes to Gambian football. So ñoom ñaar la, but the bigger chunk of the blame is going on government. Government through the Ministry of Sport should be doing better. Loolu mooy dëgg bi.
Why the government?
Because they own the country and the team is going to defend the cause of the Gambia. And so bàyyi xel, anytime Gambia am ndam, State House dañoo tweet, mean they want us to win. So the fact ne yow da ngay jël credit When the Gambia is doing good, even though I'm not saying that they are not spending, it has to be clear. Xam naa ne ñu ngi joxe because numbers dañ ko dee gis, waaye they should be doing more than what they are doing actually. So when it comes to national team, even though youth level, ñëpp xam nañ ne FIFA dafa spend, CAF dafa spend when it comes to youth level, loolu xam nañ ko. Waaye that shouldn't stop government from taking the responsibility, because ay doomi dëkkam ñoo dem play ci biti. So government should always be there. The amount of money they are spending dafa ndaw, they should do more. So bàyyi xel, just a quick example, buñ dooree di charter flight for the national team, ci lañ qualify, because it makes things easy for them to travel and rest. I understand? So meaning ñoom seen input is always important. So basically, government has a role to play in this. Why? Like I said, ñoom ñaar la, it's GFF and government. But when it comes to national team, I'm giving more blame to government than GFF.
Ok, Habib, waaye man dafa am benn jàngat moo dee benn jooy mu dee dégg every time. Mooy GFF dañ dee wax ne government ñoo war a jox xaalis, waaye government ñoo amuñ xaalis. Saa yu government GFF joxe budget rek, foog ñu wàññi ko, du mut the entire budget, because su ma jumut, even this AFCON bi, ay sorry, this World Cup bi, GFF franc dañ seen budget of 20 million dollars la gars yi sent to government. Si lu ma dégg, fanaa government 8 million lañ leen jox.
Waaw.
Bala ngaa tontu, bu ma déggee 20 million GFF lifin, dama ne waaw, why 20 million? Understand? Because ñun at Jollof Football Bantaba publish nañ ne FIFA, they are going to take care of 29 delegates. Te 29 yi soo bàyyee mooy, ah non, arama ñëw, arama ñëw, mooy 21 players yi soo bàyyee xel ak eight officials bu nekk bi ko 29. Understand nga? Boobu fully covered la, fully covered. Hotel, laundry, dugg na fii, jaar na fële, yëpp ñoom ñoo ko fully. You understand? Extra bi, loolu am na lu gaay di ko, am na lu gaay di bàyyi bu muy leen ñu bañ koo jaxase. Understand? Extra six bi mooy xëy na délégué si suñu kilifa yi. Understand? Ñooñu am na lu gaay di cover gaay, am na loo xam ne duñu leen ko cover. But 29 comme tamit comme team si boo mooy 21 players yi ak eight officers yi, ah, ñooñu they are fully covered.
Fully covered, yeah.
So man, waaw, léegi man mu understand mooy ñu ngi complain government du ñu yokk ay xaalis, waaye government tamit soo ñëwee indi gars yi budget 20 million, te ñoo xam nañ ne 29 players yi ak technical staff yëpp already budget nañ seen bos moom génne wàcc na leen. Léegi looy doyee 20 million boobu noonu?
Waaw, xam nga government dofuñ. Ñoom government dofuñ, and ñoom seen diggante government, ñoom xam nañ ne it's not is ñu xam ne ñu fa demee. Bu gaa waxee about those 20 millions, xam nga Gambia amuñ journalist yu bari. Bu gaa waxee at Kër Fatou, man expect naa sax Mr Cham mu push leen to go in details, because 20 million si under 20 tournament boo xam ne is covered by FIFA, loolu it makes no sense. It doesn't make any sense. And government xam nañ ñoom ñaata dofuñ, they know where to get the info. Xam nañ what extra la GFF need to go in that tournament. Boo xam nañ ne lii ñii players yi ak backroom staff bi are covered. If the players and the backroom staff are covered, why are you asking for 20 million? Maybe suñu amoon those 20 million, they would have yóbbu fan club bi and take all the credit. Am understand?
Boobu moom boobu.
So fu réew mi tollu ak fu Gambia tollu, man xam naa ne government will not give them 20 million. Xalaatuñ ko sax. And then without giving them 20 million, they give them it and they still go. And then you think about it, nga seet how many people lañ yóbbu ñoo xam ne they shouldn't be anywhere near that electorate. And you ask a question, why were they there? What have they done?
Waaw, li
Go to Argentina, go to Argentina, watch football and take pictures. That's all what they do there.
Foofu.
So there were a lot of delloo njukkal in that trip. Moo tax gis loo fenn fu ñu annoncé the, because normally every single Gambian should know ñi na fly. But gis loo
Delloo njukkal, bala ma Loo min si delloo njukkal?
People ñi nga xam ne they support GFF agenda, from journalists, from regions, ñoo xam ne ñu ngi si regions yi, ñu ngi leen di yóbbu. Léegi loolu mooy xew. Anybody koo xam ne da nga participate ci élection bi bu baax, defend leen, yóbbu ñu la ci tournament bi. Commencé ko si Egypt bi, commencé ko si Mauritania bi, to Egypt, to Argentina. Ba am na time regional president sax dañ koy dem nekk head of delegation. Gis nañ ko, nga dem ñu compal la. That's how they corrupt people. So Argentina bi, normally list bi waroon naa génn, 21 players, eight officials, nangam. People should know every single Gambian could travel in that package. But gisuloo anywhere foo xam ne list bi génn na. Hay, ba saa mu fa, waaw, saa mu fa. And then although most of them who traveled, they went on Facebook and wrote how they went. They even exposed themselves. Abida, Lamin Kawabayo, Bakary Jammeh, Lamin Jasseh, you write their names. You have to do that. That's PR job. You have to do that. Because demuloo fa by merit. Soo fa demoon by merit, dafa fekka the Gambia Sport Journalists Association, if they were legit and active, ñoom ñooy send at least four. Ok, at bii nii, ñan ñoo gën a cover league bi, ñan ñoo gën a involved into Gambian football? Ñu ne KB Sonko, Lamin Del Fadera, Space TV, kii, Mbaye Camara. Ñoom ñooy xool, ñu xam ne ñii 90% of the matches they are covering. So ñii, these guys will go on merit. But because the Sport Journalists Association is non-existent, GFF daf laa woon ne pour ma yóbbu la, da ngaa nekk boy boy. You have to be our boy boy. You have to defend our agenda. Loo xam ne is controversy, you remain quiet, bul wax. Loo xam ne PR job la nga binda. Soo defee loolu, da nga dem. So loolu la ñu woon. So moo tax things like this muy happen. Waaye man, suma biggest problem is not about GFF. It's about the Sport Journalists Association of the Gambia.
Waaw, boobu
Ñoom ñoo ma let down, ñoo let down the entire Gambian people because ñoom nekkuñ
Waaw, boobu nañ si, non, boobu nañ si wax si kanam, nañ si wax si kanam. Léegi man dafa am li nga wax nga ne delloo njukkal bi dañ jël regional heads, understand nga, jël yenn, I believe ne ñu gaay yóbbu, most of them, apart from the journalists, all of them are stakeholders, right?
Hay.
Non, dama wax rek, yes, so they are stakeholders ndax.
Yes, because soo nekkee, if you are from these regions or whatsoever, what's the point? Man balaa ma yóbbu those in the regions, ma yóbbu, ma jël one guy from the Players Association, ma jël one guy from the Coaching Association, at least one guy from the Referees Association, koo xam ne is very, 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 very familiar with the modern day rules of the game, koo xam ne su àggee sax moom léegi-léegi sax mën naa ama players yi face à face, jox leen some of the new rules of the game, update leen, jàngal leen, and then Coaching Association will go there, survey, su ñëwee make a report of what they see. So referees, Coaching Association and Players Association, so yow nga yóbbu ñun, yaa ma dégg? Su nekkoon ne Gambia is a very organized country, even GFF mun naa ne, ok, Gambia sport journalists yéen, even though di ngeen ma dee criticize, waaye xam naa ne amu leen di funds to take journalists. Yes, you guys can select two or three journalists, ñun will pay for them. Yaa ma understand? But loolu du am. Yow xam nga ne Lamin Del Fadera kenn du ko yóbbu. That's 100%. Kenn du ko yóbbu. Li nga waxante dëgg. My
Lu tax nga wax loolu? Lu tax nga wax loolu?
You know Amadou Tamba is one of the best journalists in the Gambia. Yoo xam nga loolu. But last time bi ñoom ñoo yóbbu Amadou to Egypt. And if GFF does that to you, man, man, they cut one of your hands, man.
Non, waa Habib, bugguma ñu yàgga foofu because si préparation ñu fa bëgg a yàgga, understand nga? Man li ma yokk si li nga wax rek mooy li nga ne dañu war a yóbbu member of the Coaches Association, Players Association, Referees Association, which is key. Region si bañuma loolu, parce que man one thing laa dee wax, mosoon naa ko West Coast Radio Sports File, ma ne GFF dañu war a create another executive body pour ñu leen a replace, because this is their last term. Te ni ñu ko mën a defee mooy all stakeholders, all allied associations, you understand? GFF dañu war a make sure ne everything that is going on the federation, comme loo xam ne jar nañu xam ko, they should be involved pour ñu mun a xam how the administration works at the federation, because ñoom ñoo leen war a replace. Comme lu nga waxee nii, travel su waree am, one member from the Players Association, which they did in the AFCON. John Bass demoon, suñu président bi demoon na. Even this Morocco bi nii, Egypt bi, Jasper dem na, which is a good thing, you understand? Region seen head suñu demee tamit, it's a good thing. I have no problem with that, you understand? Waaye li nga waxee ne comme dañoo delloo njukkal, understand nga, loolu moo ma xaw a yéem, understand nga? Te warut a demee noonu comme ni nga ko waxee su yóbboo.
But I have to ask you one question.
Okay.
What does it take? Lan nga war a, yow, what do you have to be in the country pour ñu war a yóbbu in a tournament? What do you have to represent? Lan nga war a represent?
Loolu foog naa
Lan nga war a represent?
Loolu foog naa
Non, non, maa yow ñooy wax. Cee, maa yow ñooy wax, common sense. Bul ask. Yow sa xalaat.
Waaw.
Suñu ne Gambia is going to the World Cup, ñan ñoo war a dem based on merits, not who I know?
Waaw, ñi war a dem mooy ñi nga xam ne ñu ngi promote Gambian football.
Apart from the players ak officers from GFF ak officers from the ministry, ñan ñoo war a dem?
Ñi nga xam ne ñu ngi promote Gambian football, ñi nga xam ne ñu ngi si Gambian football.
Xam nga, ñëpp xam nañ ne GRTS should be there. The fact ne GRTS is not there, moo laa woon how backwards we are when it comes to what government should do. Because government, even su GRTS amut xaalis, ñoom they have to pay for GRTS to be there. For the neutrals, one, Sport Journalists Association should be there by and force. Seen journalists should be there for the neutrals because ñooñu seen name mooy Sport Journalists Association. GFF, they have their own team. Ñoom am nañ seen own media team boo xam ne dafaa dem. Yaa ma understand? But for the neutrals, for the Gambian people ñi nga xam ne ñoom they are just Gambian, Sport Journalists Association ñoo leen war a jox di news buñ bugga. Veteran journalists yi, at least one or two should go. A retired coach or coach boo xam ne sax mu ngi active, su nekkee league bi nekkut on, a coach war naa dem. Referee yi tamit, they have to go. But ñun in our country, ce du demee noonu, demeewut noonu de. Ñun, you have to be in the system to go. Soo nekkee a critic, yow yaay a hater. Ñun suñu nit ñi dañu mën a differentiate a hater and a critic.
Ah kay.
Sooy wax loo xam ne arrangé wu leen, even though xam nañ ne yow li nga wax are facts, dañ laa label as a hater. Moo tax kuñ mën di yóbbu rek, fekk nga tagal leen seen maam. You have to go there and write it.
Abi, fanaa foofu dañ fa posangu was li nga wax ni am na solo, waaye loolu dafa laaj time pour ñu wax si lu bari. Léegi ñu ñëw after the preparation, ñu ñëw si team bi itself, tournament proper bi, group stages yi, from first game against Honduras to the last group game against South Korea. Luy sa jàngat comme technically, performance boy si, understand nga, loo gis daal si boy seen performance ak tamit technical side bi, seen impact ak yooyu noonu yëpp?
Well, Top first two games yi, I could say all the first three games yi, everything went according to plan because, in fact, for me, if I am being honest to you, mun naa la wax ne the performance of the team dafa exceed suma expectation. Te loolu maa ngi ko based on defuñ the right thing.
Preparation.
So what Lai Bojang and his team were able to achieve in the game against Honduras, not only we won, we were the better team. We create more chances, more possession, everything was with us. So that was a deserved win by Lai Bojang and his boys. Ñu ñëw against France, bu ñëw play France, France were like wounded lions. They lose their first match against Korea, second match is Gambia. So mentally, you are a coach. France, lu ñu wax mooy, to be in this tournament, we have to go out there and beat the Gambia. It's as simple as that. Ñu ñëw, Because France seen doole, seen team, seen doole bi was more in the midfield. Lai Bojang was able to neutralize that. Mu indi Yigo Mohamed Diop, mu ñëw nekka man to man, even though he is half Mohamed Diop, he is not fully recovered ba léegi, am na lu ko métti. But tactically, ñu ñëw play against France, play leen play bu baax, dominate leen in some areas, bàyyi leen ball bi, but ñoom they were not able to create much. Ba pare buñ leen score, balaa France di even think about equalize, we should have been four up, because Adama Bojang am na fa 1v1, am na fa free header, and we also lost a penalty. The time boobu yëpp ñu ngi 1-0 up. So we should have been four before France score one. France score one because Lopez made a mistake, guys score ñu benn. But seen heads were high mentally. They came back, played from behind and scored the winning goal. Buki score Mami. That was a masterclass performance from the boys. So both games we were on top. Ba pare soo xoolee the ratings of our boys, su bari was 6.5 above. So that was a fantastic display of coaching and performance by the boy. Nga ñëw xool suñ game bi against South Korea tamit, knowing how they play with pace and very good in transition, we were able to neutralize them. They got most of the ball, but they didn't create much. Boobu tamit, if Adama was on his good days, that was a wrap. We should have defeated, we should have won. But unfortunately, we missed our chances, and then we finished the group as group leaders with 7 points, which I think, soo ko bëggee sum up, mun ngaa wax ne is 9.9.5 over 10, for the simple fact ne last game bi dañ ko draw. Waaye mun ngaa ne soo ko rate out of 10, mun ngaa joxe 9.5, which is more than good. So loolu, you give huge credit to the coach, because in football, yow coach nga, if things are going right, ñëpp dañ dee fàtte ne Pep Guardiola has very good players. We all sing his name as a genius, as a genius, as a genius. But if the players are not responding to your tactics, your doo ko make. So coaches are taking all the accolades. Waaye tamit, if the team is losing, nit ñi dañoo xool tamit why we are losing. Waaye Gambian bi nag loolu la parewul, especially when a Gambian coach is involved. With Tom Saintfiet, da ngaa bëgg a Tom moom mu nga sagandeer, but when a Gambian coach is involved, da ngaa bëgg ñu xaw koo raay, and football demeewul noonu. If you are winning, we give you all your flowers. If you are losing, dañ ko dissect, ñu xool what went wrong. So come on the last game, game bi dafa start pretty well for us.
Uruguay boo ñëwaguñ fa, ñu ngi si group stage bi. Waaw, lu ma si bokk contribute mooy, comme ni ko waxee rek, Lai did a fantastic job. Man, pour man, the team overachieved, to be honest.
Waaw, base soo ko basee si how we prepare coming into the tournament.
Foofu laa ñëwee. We overachieve, understand nga? Te man, two things moo ma gën a yéem si team bi, Habib. Two things mooy fitness, fu booy jëlee fitness bi ñu am, moo ma gën a jaaxal, one. Second mooy strong mentality bu ngay am ci tournament bi. It's very unusual nga ñaar yooyu noonu. It's very unusual or it's very rare nga gis ko si Gambian football or footballers. Fitness is our problem. Gambian suñ play ba minute 60, 6 75, dañ dee bàyyi, understand? Te booy amuñ good preparation, te some of them were injured, some of them were not even having playing time. Even ñi ñu fi sax nekkoon di play full time ak seen teams because of ñu doon moytu. So fu gaa jëlee fitness bi, loolu daf ma jaaxal. Te loolu tamit kenn bi, it goes back to the technical side. Not only like he has a team, that guy from BST, I forget the name again.
Prince.
Trainer bi, he needs to be credited for doing a wonderful job with the players, to be honest.
Do you know why he will always have, xam nga, Che, sa liggéey da nga ko war a bugga.
Waaw, passion.
That's it. His passion for the job. Kooku mun naa even train national team. That's how good he is. Let me tell you. His passion. Mu ngi recite. He is just, man, I was happy ne he's the right guy. Moo tax BST bu ñu ko jëlee, ma xam ne BST, they are doing their homework right. So man, lu ma ja man di fitness bi boobu jaaxaluma. Lu ma gën a jaaxal mooy di mental toughness.
The mental toughness of the boys and what they were trying to achieve as a group, loolu was beyond me. And then loolu yëpp, still now da ngaa jox credit to the backroom staff ak ñoom Yaya Mané. They did a fantastic job. So comme ni nga ko waxee rek, I think based on ne ñun prepare wuñ, defuñ the right things, and even our traveling was tough because ñun, like I said, then travel from here to Senegal, Senegal to Addis Ababa, Addis Ababa to, yeah, Addis Ababa to Buenos Aires, Buenos Aires to Mendoza.
2 days.
It was tough. It was a tough, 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 tough flight. So loolu yëpp, if you put that together and we go out there and perform, ba pare amuñ benn tough test matches prior compared to ñoom Sénégal nga xam ne dañ naawee Dakar straight Buenos Aires, dem play America, dem play South Korea, di all that. So ñun defuñ loolu yëpp, defuñ loolu yëpp. And Sénégal, yoo xam nga ne before the World Cup, ku nekk yaa ngi demaat 10 million, xam nga 20 million CFA sa poche. Yooyu yëpp dafa ne. Waaw, 10 million yooyu yëpp dafa ne. So yaa ngi gis ne ñoom they, you know, well, despite ne ñun defuñ loolu yëpp, the Gambia were able to come out and give the world and show the world, hey, we are from a small country like the Gambia, but we can still ball. And then I hope ne rek
You have big hearts. That's very
I hope ne they were able to convince some top agents around the globe ñoo xam ne they were there. So ñu ngi am yaakaar ne daal maybe in a couple of months nañ dégg ne maybe at least two, three Gambians, you know, have been signed by foreign clubs. Loolu mooy tax suñu expectation. Waaye talking about the first round, I think we were at 9.5, almost perfection, because Korea is a good team. Yaa ngi gis what they did after loolu. You see what they did? You know, and then, you know, France is a household name. So ba léegi Gambia mu ngi continuer di make history, because soo bàyyee xel bañ dooree Brazil, that was historic. Ñu jógee fa demaat 2007, bañ demee Canada door Portugal, that was history. So Gambia is becoming a giant killer when it comes to this tournament, because Portugal in Europe is top country, France top country, Argentina, so near Brazil again in that area, they are number one. So we are already writing history, Cherno.
Dëgg la, Habib. Soo ne tamit suñu waxee, su joxee credit, su joxee fitness la, not only the fitness trainer, understand, the one who is also responsible for recovery, because fitness it has to go with recovery. The other guy tamit with the beard, mu turam, moom he also was doing a very good job. Gis naa recovery session bi moo ko daan jël. Moom tam ñu ngi ko jox credit, di jox credit the entire technical staff in general.
Équipe bi la, équipe bi la, équipe bi la. Ba pare ci
one thing, Chama sax.
One thing should be outlined, but before you go further, the under 20 dafa am, they set the bar really high ne even the national team should learn from them. Bàyyi nga xel how disciplined is the bench of the under 20. Laye Faye la moo taxaw. Yaya Mane is doing his job perfectly well. There is no controversy. I've never seen George Loba trying to talk. George Loba is just where he is. I've never seen Omar K. I've never seen any of the other coaches trying to be important. Di ñëw on the line, di yuuxu. No. All what I see, Lai Bojang as the head coach, su amee lu moo wax, mu ñëw to Yaya Mane, ñu wax one two, mu dem. Changes yi, Yaya Mane is handling the changes. Mooy oo player bi, la kayit bi, gis ne everything is intact, mu waxaa yow lu ma wax a dem. They are very organized. Loo xam ne you expect that to come from the national team, but instead, the under 20 have set the bar. No, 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 no. Let me come. And they don't only set the bar in terms of how they manage, how they comfort themselves on the bench. They have shown us the organization and the pitch, the football they are playing. Gambians yëpp are all ko ne leen, hey, man mosuma gis Gambian players yi ñuy play nii. People are happy. And you don't have to convince them to be happy. You just have to do the needful. So the national team coaching staff need to learn a lot from what is happening with the under 20, despite the fact that some will think that Lai is a small, is a younger coach compared to Tom, but what Lai is doing with his team on the pitch in terms of the way team bi ñu ko set up ak naka la ñoo defend opponent bi ak how we played going forward, I think Tom should learn from that. And then those sitting on that bench should also behave themselves and see what this young team is doing.
Yaya Mane, ku ko xam xam ne Yaya Mane is a professional. He knows his limit, he knows his job. So di ma lii fekk ma wax ko before we go forward.
Waaw, Habib, foofu dinaa fa def taxaw seetlu lu gàtt rek, du ma duñ fa taxaw, du fa taxaw sax, mooy ne if you put coaches, you understand, on the bench, they will act as coaches. But soo jëlee def, how to call it, jël executive members si bench bi, understand, problème dina am. Comme bëgguma ñu sori rek, yoo xam nga fa ma waxee national team bench bi ak under 20 bench bi, ñi fa nekk ñëpp, under 20 wala ñi fa nekk ñëpp, xam nga ne they are ku nekk sa position, yow da nga ko deserve te mun nga ko. Ñëpp, all of them. From like Yaya Mane, George Loba, Omar K, ñëpp, understand? Ñu jaala dafa am benn controversy bu happen noonu si first game bi, which was surprise to everyone.
Fourth game.
Man first game bi, man leena li nga wax dafa sama surprise suma man all along dama lay wax ne li ma la wax mooy fitness boy ñoo ma surprise ak seen mindset, but football bu baax bi man surprise ma because xam naa lay man I know lay, xam naa lay mindset bu xam naa ba son football lay play. Man mun naa laa wax naka la lay di play, man mun naa la ko wax. Moo tax man point out naa certain players ci team bi, xamoon naa ne dañoo struggle play on the line. Man I know that. Moo leen ko xam ne you are a winger, ah Habib, ko xam ne you are a winger, you struggle to play on the line, muy Kajali, muy Balamin Sow, muy nu mu tuddati sax, Raoul kii nii, Ibrahima Signaté.
Singate.
Man I know that ñoom ñëpp xamoon naa ñoom dañoo struggle on the line. Do you know why?
No.
Parce que laay moom full back am ñoo lay nekk si biti, ñoo lay play si line, ñoo lay play wing as wing backs, mun na koy wing backs. Moom he preferred his flank players yi ñu nekk ak inverted flank players di ñëw in midfield di connect with the striker. Like noonu lay play. So if that being the case, if you are a winger comme ku mel ni Kajali, ku mel ni Baye Lamine Sow, ñoom line bi mooy seen doole. So ñoom dañ leen aye seen doole, ñooy dugal leen si biir halfback yi ñooy play si line bi. So loolu moo tax ñoom man xamu naa ñoom dañoo am problème. That's how I know Lai. Lai loves to attack with his wingers. Boo one side ma ñëwaat si ma doon wax mooy regarding the first the controversy bu happen si first game bi, te loolu dafa indi woon coow Gambia, ñu ñoo fi nekk. Lim dropé goalkeeper Lopez, nga drop the first goalkeeper, indi the third goalkeeper, mu cause commotion ci dëkk bi, wax bi bari, understand nga? Ñi naan ne bias la, ñi naan ne dafa jël team bi woo ko def team bi ko, ñi naan ne lii, ñi naan ne lii. Yow lu sa jàngat si loolu? Am na ñu wax ne sax Lopez dañ ko suspend woon, ñi ne dafa gaañu.
Non, xam nga, one, to avoid speculation, there should be briefing before games. So su nekkoon ne suspension la, foog ma ne kon na toog si benn. One, two, gaañu tam su amoon dinañ ko report. Waaye man góoma ne suspension la, góoma ne gaañu la. I think Lai knows why he went on with the other kid, Yukase. Loolu only Lai Bojang can tell you that lu tax mu dem with Yukase. Cee bu ñu fàtte ne lii national team la. Every single Gambian has an opinion. It's national team. Te ñun Gambia, we have more football supporters than fan. A football fan mostly daf they understand football and how it works. A supporter dafa support rek, moom daal Gambia na win rek. Waaw, o suma boy na play, moom laa xam. Te soo bàyyi xel on Facebook, yooyu nga dee gis, kii laa xam, o suma team lay play, Real o Wallidan o whatsoever. So ñun nag suma maas gi, ñun nekkuñ si groupe boobu noonu. Waaye lu tax laay play Yukase, ah, loolu I think only I can explain that because Yukase he's a very good goalkeeper. Man xam naa.
Waaw, déggoon naa si benn programme yaa ngi wax.
He's a very good
Yaa ngi wax affaire am, yaa ngi wax affaire am, déggoon naa si benn programme yaa ngi wax affaire am.
Damaa ñëw.
Understand?
Waaw, xam naa ko. I know him, I know him very well. He's a great goalkeeper. Waaye lu tax laay indi ko, you gonna ask question about that because his form his form
It's very unusual. It's very unusual. You change first goalkeeper into the third goalkeeper.
Waaw, foofu laa ñëw. Man, I will give you my honest opinion based on his form with Biko after the After the AFCON in Egypt, he was not having the best of form with
Loolu mooy moo tax mu ne mu ngi na surprise nit ñi.
Waaw, that's a fact, that's a fact. His form was a little bit deep down compared to balaa moo dem. Bu mu jógee si AFCON bi, bu mu jógee AFCON mu ñëw, his form was not there. So am na ñu wax ne he played a lot of the test matches. I was not there in the Gambia pour watch the test matches yooyu, so mënuma xam.
Ñaari test game la ñu play de, ñaari test game la ñu.
Waaw, loolu la. No, I'm telling you what people are saying ne comme ñi nga xam ne ñu doon watch the under 20, they were trying to have a sense ne wala ne sawaay mooy play. So based on that, people were saying that. So laay rek ka mën a explain loolu. Xam nga tey su nekkoon ne laay dem na on a media and you have our journalists, fii la journalists amee njëriñ, they would have asked this kind of questions: Why did you change your first goalkeeper nga indi second or third goalkeeper muy face? These are questions yoo xam ne journalists ñoo ko war a laajte. Otherwise, people like me and you dañoo toog fii rek ñuy speculate or ñuy wax suñu xalaat. Waaye soo change sa first choice goalkeeper, loolu globally la wax bi dafa bari. Te like I said, every Gambian has a right to talk about the team. Loolu moom man, in as much as saaguloo, waxuloo wax bu tegginu, you have a right to say whatever you want to say about this team. But like I said, lu tax laay indi Yukase mu door te he was not the first choice keeper, loolu laay rek moo ko moo tontu. Su nekkoon ne, for example, the Sport Journalists Association were there or GRTS MS was there, these are people you expect to ask questions, relevant questions for the people to know, because football dafa ànd ak loolu leeral, dafa da ngaa leeral li nga coach nekkul nawetaan moom la ko yaa ngi coach a whole nation. But su nekkee ne there were no journalists yoo xam ne they will ask you those questions, then people like everybody has the right to say whatever you think. But Lopez was the first choice keeper. Ñu gis Yukase ñëw. It's always it is there is always a risk in that.
Yeah, ba pare li gën a controversial sax mooy day ñëw gis ne after that game Lopez moo continué tournament bi yëpp. So xam nga, waaye comme ni nga waxee rek, moom moo mun a laaj, moo mun a answer that question. Di foog ne amuñ freelancers, because I want to use this word, freelancers, freelancer journalist ñu dem fa. Understand nga? Duñ mun a am luñ boobu, because comme ni nga waxee rek, ñi féetoo seen boor la gaay yóbbu. So ñooñu, they won't dare to ask those tough questions.
Xam nga, like I said, ñun parewuñ si football, because football, soo bàyyee xel, Aliou Cissé, despite the fact ne he did a wonderful job for Senegal, World Cup ñaari yoon, AFCON final, winner leen cup, every Senegalese game dafa ñëw si media bi mu explain naka la ooyee 20 man, naka la ooyee team. Rigobert Song kera maa ngi ko seetaan, ñu ngi ko oo, mu ngi explain, ñu ngi ko laaj every single detail about Onana. People need to know when you work for Gambia, we need information. So waaye like I said, ñun amuñ fa ay journalistes yu dem, so mënuñoo am those answers. Te ñun dañ nekk foo xam ne comme ci ñun dañ war di bàyyi suñu xel, because ñun we were all fan of some individual players, but right now, because we talk about Gambian football and ñu ci media bi, we should be very careful, because ñun léegi waratuñoo far. Even though am nañ xol, we love some players, but waratuñoo far. You don't expect me to come here and compare Yukase and Lopez. I won't do that. Te bul fàtte ne Ibrahima Jaiteh, the other goalkeeper, he AFCON bi mooy, sorry, during the WAFU he was playing, moo ñëw final. Yaa ngi understand? Te kooku ba léegi amul chance to play. But ñun léegi dañoo wax ci media, we will just say it as it is. Duñ xool kum nee oo kum naxar. One thing we shouldn't be doing mooy di support, di far. Non, ñun léegi duñ far. But like I said, lu tax Yukase play ahead of Lopez, this question should go to line, because of otherwise da ngaa wax yow li nga gëm oo li nga foog, and you might be wrong on that. Waaye the fact of the matter, moom moo ko mën a answer.
Waaye the other fact also was Lopez is the first choice keeper of the under 20. Loolu moom dafa leer.
Habib, dëgg la, jërëjëf si leeral boobu noonu. Léegi ñu ñëw si last game bi, round of 16 mooy suñu last game bi. Xam nga, that day I was very emotional, I won't lie. Like that day, Habib, I was so emotional we lose, understand nga? That day moom nekk woon coach, I was a fan, xam nga, against Uruguay. Habib, bala maa ñëw si yow, we were having always dañuy am live stream, pre-match, half time, post match analysis. Man maa caam man waxoon naa ko pre-match, ma ne man match bi dama ko ragal. Bu dama ragal ko mooy ñooñu technically ak mentally dafa am fu gaay aada. Uruguay, gis nañ seen players even in Europe naka la gaay mel, even their mindset da ko dee gis si ñoom, te loolu ñun amuñ ko. Experience ñun amuñ ko, exposure ñun amuñ ko. Foofu laa gën a ragal, not the football inside. Football inside léegi rek laa sama man ragal ma si benn dëkk, parce que football Brazil la woon, waaye léegi ana Brazil si football? Ni jàng na téye te nokos, understand? Gis demale ñi génne Israel. So man football léegi amatul frontière, kenn moomul football.
Non.
Bon, fu ñu rawante lu ma def rek mooy tànk bi dafa execute football, lii moo ko def play. Ok, ma wax loolu, ñu play first half before ma ñëw, man maay analyse rek, ñu am red card, 16 minutes ñu am red card. Still now ñuy contain gars yi, we were the better team, we were creating more chances. Before half time gars yi am red card ñoom tamit, understand nga? At half time ma wax Caama, ma ne ko Caama, mu ne ma ne ko ni ñoo play nii with one man down live, bu ko mus a change na continue moo play nii, because léegi 10-10 la bu mu ibbeeku, because soo bàyyee xel, we were playing like sort of a benn two blocks of four ak benn one, understand nga? Up top moo woon Adama Bojang, te normally su ñëwee su boobu demee the other side, su kenn génne press, Adama dafay toog in the midfield. So da nga gis ne Uruguay mënuñu woon a play through the mid, we even with our one man down or with one man disadvantage, ñun ñoo doon control midfield. That was our strength, understand nga? Ñu ñëw second half, laay change ko, laay ibeeku ibi kii nii left, nu mu taati, Salif Koli bi bu ko left, mu bàyyi only Rachid ak kii si diggi field bi, Bajo. Foofu la problème bi ak foofu la problème bi démarré au français, foofu lañ doon am problème. Avec ça si game bi change to vice versa, Amal Ndiaye joxal Jóob, because ñun dañu doon attaque, Uruguay duñu attaque. Seen number 10 bi first half kenn mënu ko woon a gis, waaye bu speed si amee second half bi si la doon di play. Emuñ si loolu, our two best players on the pitch that day, comme not best players but ñu gën a nekk threat to Uruguay, mooy woon Salifou Koli ak Mamin. Minute 60 laay mu génne leen.
Dafa teel.
I was like, wow, laay lu ko dugal si lii, mu dugal Baye Lamine Sow, dugal Ibrahima Signaté. I think after 3 or 6 minutes ñu concede a goal. You understand? Suñ match bi yàqu, suñ change kenn mënut a impact, mu keep on making changes, di indiwaat, making change, indiwaat. Game bi comme ñu lose ko, suñ players yi jaxasoo, ku nekk taxaw ay 40 yards, 50 yards, ne da ngaa kick si post bi. You understand?
That was desperation. When I saw Bajo doing it three times, ñu ngi win possession in the third half. Guy def loolu. Ma ne this kid is out of ideas. So dama agree ak yow 1 million%, because man, going into the second half, mun naa la wax ne is one of the games yoo xam ne suma expectation bi dafa was over the roof. Because based on how we perform, based on how we perform and how we perform in the first half, dama ne no, with 10-10 they are going. Ñu di ñu mun a stop. Man loolu la wax. I was right there. No, I could have even bet €100 or so then we're gonna win. But the performance of the second half was unacceptable, was below what we have sold to the world that that's what Gambia is all about. It was a very, very, very average performance, and there was no coordination because players dañ sori wante. So The passing game bi nga xam ne moom lañ nekkoon def si first half bi moo important, because saay boo contrôler ball, soo gëstoo da nga gis ko pass. So bu Bayano génnee si digg field bi rek, he was the only player in the team ku dem def the connect game fu xat. That's his game. Bayano's game. Bayano is better playing as behind the striker, but he can pick pockets. Ba pare dafa xat but mun naa pass 1-2, mun naa kick, mun naa switch it. So technically, I think we got it wrong there. Changes dafa teel. Changes yooyu noonu should have come around 70 to 75 minutes, because both players yu ñëw in the second half, throughout the tournament, amul dara luñ la woon lu tax nga war a rely on them 100% ne they could change, because soo xoolee depuis AFCON, nekkuñ the players we know. We all know how good they are, because man, I watch Bale. He's my ñooñu ñoom Bale ñooñu suma style lañ bokk, suma xale lañ.
Non.
Waaye soo xoolee Bale ma xamoon ak Bale bi, I don't know, it has to do with his current playing games at his club.
It's about tactics. Ay wax naa ko si domaine bi. Line bi play.
For Raul, there is no excuse, because Raul during the AFCON in Egypt, time boobu nekkut form. I got that. But before the World Cup, he's playing, ngay gis his updates, ngay play, mu ngay score. So I was hoping that coming into the World Cup with that form, I was optimistic that he will give us something, but he didn't. Salifou Koli ak Mamin, lu gaay play su Bale ak Singate ñëwoon jox ñu something even similar would have been better, but dañ ñëw, ñoom dañ ñëw drop off. Bale sax tane na because he was fighting, he was running, but the end product wasn't good. So basically, we lost that game on tactics. Loolu mooy dëgg. Ba pare, li nga wax dama see ànd ak yow.
Bala ma Habib, loolu game coach la woon.
Yeah, players from Uruguay, players from Uruguay, they are superior in terms of exposure. So xoolee the way they comfort themselves and the type of passes and risks they were taking, moo laa wax ne they are at least a step or so higher. So foofu noonu, coaching could have come into play. And then you ask yourself what went wrong, because soo bàyyi xel léegi in today's game, most of the teams yi nga xam ne léegi in the world, they have this video analysis on the bench. Dafa ne football léegi comme science, and then there's a guy ko xam ne moo lay review all the videos. Sometimes mu am lu xew, nga gis mu oo coach bi, da ko xoolal li mu xew, lu xew in the past 2 seconds, da ko xool. So while you are coaching, coach su xam am na ku ko coach di ko woon what's happening, su ko defee moom mu xam what to do. So football has moved on to a level boo xam ne su waaye léegi dafa move. So game boobu, it's not a game we should have lost, because amoon nañ the capacity to contain them. Waaye tamit am na lu ma bàyyi xel si game bi cee. At one point you see fatigue.
Foofu laa doon ñëwee.
When I saw Alhaji Sène losing his position, ma gis a lot of ball ñu loop ball bi si gannaaw seeni, waaye fekkat taxawaayam baaxul, ma xam ne they are tired, because ñoom seeni, they play all the match, and seeni ak the other boy Jawara, they are among the power horses of the team. They fly from everywhere. And then soo bàyyi xel throughout the games, booba the only game boo xam ne Bakary Jawara was not at his best. And mind you, he got the best chance of to score. Mooy bu seeni swing noonu mu agsi. That's a goal.
Dafa na stamp rek, dafa war a use
Could have changed.
Dafa use sides.
Goal boobu noonu su ko score woon, we could have won the match, because yaa ngi provoke Uruguay. They would have played without minding their defense and we could have scored more. So basically, tactically, that game was lost tactically. And on top of that, I've seen tired, tired legs, because sun team bi dafa dem ba pick boppam, because players on the bench, coach bi at one point amatut ci ñoom confidence.
Based on ñoom seen performance bu ñu dee jox team bi. So team bi da nga xam ne ñii ñooy play, dafa leer. So ñoom Alaaji Seen, they played all the matches. Dembo came, he was fantastic. We have to give him credit. Dembo has given us something very, very good. He loves to defend. And I think, I mean, one player we miss, koo xam ne buñ ko ñaakee dafa am dañ ñëw ba miin that system, then mu gaañuwaat, mooy Yigo Mohamed Diop. Losing Mohamed Diop against Uruguay was a big miss.
It was a big blow.
Was a big, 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 because su fa nekkoon, there will be no much space in that midfield, because comme que moom moo dee win most of the balls cover distance in midfield. Su fa nekkoon with Rashid and Bajo, Bayano with Mamin there, I think we could have done better. And then am na time, man dama na Aziz Score, we talked about Mamin starting the games. Ma ne ko I have my doubts pour Mamin start. Based on merits, dafa war a start because loolu la wane. Ñoo na ñaari yoon mu won ñu ne moom dafa war a start. But ma ne ko my biggest problem is not few players are coming from the bench and giving us a spark.
Impact. Moom rek moo ko moom rek moo ko def moom rek.
Ma ko léegi ma ko léegi Suñ dooree, ma ko suñ dooree Mamin mu am a very average game, who do you expect to come from the bench and give us something? I told this on Gamfoot Instagram, and lu ma waxoon bugguma woon mu am, waaye loolu am na. Dafa start, ñu génnee ko, ñu indi gën a worse. Even ñu bàyyaan fa Mamin sax moo dem gën, because one is a team player. Team player mooy daf dee defend. Mamin dafa defend, dafa attack. Bayana was trying to make things happen, but ñu génne ko. I think ne comme ni nga ko waxee rek, basically we got it wrong. Waaye nag, football tamit ak loolu ñoo dem cee.
Ah kañ, ah.
Because Football is about making decisions.
Noonu la.
Da ngay def sa decisions mu work, ne hey, sa waay star la. The same people calling you a star ñoo la blame for making a wrong decision.
He's a genius.
So it's about taking risk, which is part of the game. Even Pep def na ko against Chelsea in a Champions League final and he lost. Li ma yaa ngi fàttaliku, he take risk.
Maa ngi
Mu tam mu sampa team boo xam ne amul encore, mu teg fa Gundogan ak foofu la Chelsea aw in that midfield and score the goal. So moo laa wax ne even the very best coaches, even the very best are making errors. So why football goes with accountability. You have to hold people accountable of what they are doing. So it's part of the game, and Gambians should also understand that that's how it goes. I'm a Gambian coach taxul ne duñ xool the ups and the down. Of course, Tom may ko jàmm ba bu mu demee ba gis ne Gambians dañ génne banner naan "Tom must go", mu xam ne caaxaan jeex na, ko xam ne power to the people. Moo tax against Mali boobu noonu, he has to change his system, jox ñu an offensive, because people put pressure on him. So in as much as we love our coaches and we want them to win, we should also hold them accountable. Loolu mooy dëgga, war ñoo bias.
Abi, fu ñu jeexal area boobu noonu, dama see yokk rek. Man yaaga naa ko wax keroog, waxoon naa ko si benn plateforme, ma ne luñ du nangul Tom duñ ko nangul, te nanguñ ko Matar Mbodj, duñ ñëw tey du ko nangul Laay. You understand? That place is called a hot seat for a reason, because you are the face of the team, because yow yaa war a team mi de wax ak ñoom, yaa make selection, you are the one making all the hard decisions. You understand? So people must lambast you, people must question you, people must criticize you. You understand? But da nga gis ne ñun di moo criticize Laay rek, nit ñi doon ñu attaque, you guys are hypocrites, ku nekk di woowee beneen angle. But man personnellement, man dama ko dee wax, people's opinion counts. Kuy oote Gambia, every Gambian have a say in that. You understand? So foo nit ñi understand, man personally, man yow xam nga, ñeneen xam nañ man Laay fu ma toll, man naka laa buggee Laay, naka laa ko gëmee. You understand? But at the end of the day, du su Laay defee wrong, man Laay defee wrong, comme because bugguma lose, mënuma lose suma credibility because of the relationship I have with Laay. Non, dafa def wrong, dafa def wrong. Su kii defee lu baax, man dafa def lu baax, simple. So Habib, bu ñu tëj foofu noonu.
I hardly go to a platform bam jeex Te waxuma how Gambian coaches should be helped in terms of capacity building. Man, every platform dama ko wax. Man loolu yàgg naa ko emphasize many, many years. Respect bu gaay deserve, good contracts, working environment should be conducive. Dama ko dee wax. Laay Bojang wax naa ko depuis, Alaaji Sarr maa ngi ko wax depuis, Matar Mbodj maa ngi ko wax. Wax naa fi ne it's easy to help ñoom Laay, it's not difficult. GFF am na MOU with a lot of FAs around the world. Laay Bojang is not a league coach, nekkul di coach club, mu ngi focus on national level. Immediately, if there is no tournament, you can send Lai to Morocco or Spain, to anywhere, mu dem 3 months ñëwaat or 6 months mu ñëwaat.
Waaw.
Maa ma diga Laay Bojang.
Mun nañ ko ñu dañ ko Laay, dañ ko war a gën a push, dañ ko war a gën a push fi GFF ñu feel ko mu dem gën a jàng.
Ah,
Yeah, you are right. At least Laay bàyyi na, war naa mun a am license.
Laa la wax nii nga suñ ko dimbalee side boobu.
Uti pro.
Laay want to watch all the matches, Basori la woo, Goal Project la woo, jox ko moto, jox ko moto.
Moom nga moto, waaye sax waaye gars yi da ko fuel rek.
Non, da nga ko jox la, gis nga te fekk ñu push the level. GFF senior man yëpp, the cars they are driving cost millions, right? They have coupon for fuel, they have all the allowances, fine, ñoo ko deserve. But ñi nga xam ne without ñooñu tey boo gisee, look at the pictures of the GFF officials flying with happiness. They were happy. The more team bi win, the more nga stay in Argentina, the more you get allowance. So you fa nga happy. So the guys behind the
Ñaari ndam, ndami dëkk bi ak ndami poos.
Waaw, the more, so the people behind the victory nag, they should be motivated. Jox ko moto, jox ko coupon. Last time I said, what is wrong with Gamtel dem install like këram internet unlimited for free? Kuma Gamtel du ñun. Suñu neexee ñu ne laay du fay nawet, somebody else will pay. Ñëw nawet, every bill Laay Bojang government daf ko fay, moom du fay dara. Jox ko internet, jox ko a laptop, jox ko a tablet.
Jox ko all the materials lu mu soxla.
Jox ko all the gadgets. Su match amee, su ko neexee sax ñu ne hey, summer moo am derby, there is this summer derby happening. Su neexee Laay mu taal dem summer. That's how you help people to become Top.
I agree.
Man mun naa la wax ne Sénégal for the next, soo caaxaanee nañ gëj a am coach tubaab, because all what they needed to win, Aliou Cissé win na ko. AFCON léegi Sénégal dem AFCON by force la, boobu wax ko. World Cup dem nañ, demaat demaat, te Aliou Cissé moo ko fa indi. Te they have brought so many foreign coaches dara. Right now soo xoolee seen setup bi, they have Senegalese coaches all over the world fu mu nekk nii. So moo laa woon ne ñoom preparing for the next decade, seen coaches dafa nekk Senegalese.
Yeah. Even junior level, they are winning everything at junior level. They are all Senegalese.
Gambia can be like that. We have the Matar Mbodj right now in America. We have other Gambian coaches yoo xam ne nit ñi xamuñ leen, waaye ex players lañ, ñu am ay UEFA B license. You have Idi Sonko, mu ngi coach in the second, first division team. Moom mooy di assistant coach in a first division team in Greece. Loolu ndaw.
Tafa, nga fi Yaya Mané.
Yaya Mané. We have a lot of coaches yoo xam ne they are Gambians and they have
they have potential.
Yeah, the Badembo is working. Dudu Lum is working. Pa Fofana is working. Tamsir Mane, the same. The list goes on. These are all Gambians doing their thing. This guy, Abdou Jammeh, T-Boy, Daba Ba, so it's a lot. So going forward, I think ne fu mu nekk nii, all what we need like mooy to give back to our people. Gambian bi dafa war di ene moroom Gambian bi, waaye Gambian bi soo jëlee a coach like Lai Bojang nga def ko a staff of GFF, yaa ngi limit his salary, yaa ngi ko fay according to GFF staff or a little bit more. So du am lu bari ak fu réew mi toll, du am lu bari. One of the reasons why Matar Mbodj couldn't stay in the Gambia was that because ñoom dañ feel ne kenn du ëpp salary Lamin Jasseh as the secretary general. Te loolu xel nangu ko. Et coach doo ko emale ak admin. Dama ko wane Aliou Cissé ak kii am coach Augustin Senghor o no.
Aliou Cissé dafa am 30 million CFA, 30 million CFA lañ ko fay, 30.
Waaw, te xam nga ne 1 million CFA is almost 100K.
Waaw, 900, waaw. Léegi 900 by 30 ñaata la? It's $2.7 million every month.
Allah, lu ko tax so nga ne yow a Gambian coach Matar Mbodj warta am more than 50 or 55,000. Loolu foog rek, but Tom mun na am
less than $1,000. That's less than $1,000.
Waaw, waaye Tom mun na am 7,000 or 8, who knows, because of moom he is tubaab. Il faut ñu show respect to the coaches, waaye coach si boppam sax ñoom they are not respected because
Waaw, Habib, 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 yow fu mu nekk nii dañoo génn out of context, ñu ñëwaat si lifin bi. Léegi li ñoo def mooy dañoo jël break, guys, ñu ñëwaat because war nañoo discuss yeneen topics, lan mooy next for the boys, you understand? Even coaches tamit fu naa war na ko pare, so boo jotee ñu see delluwaat ak GFF, lan la ngay war a def ak technical department pour make sure ne team bi mu continuer ak yeneen yeneen daal. So just stay tuned, we'll be back, okay? Waaw, we are back again. Mr. Habib.
Waay.
Habib, waaw, ñu ñëwaat si beneen Europe mooy léegi Habib, what is next for the boys? You understand? What is next for the boys?
Waaw, man, like I said, man basically du ma dee repeat suma words, du ma dee change suma, nekkuma koo xam ne man dama dee gaaw a change the goalpost in terms of what I stand for ak lan laa bëgg. Waxoon naa si ay platform, laaj nga ma a similar question, the way forward, which is always our biggest challenge as a country. Dañ dee moo dem place ñu am fa a very good success, ñu ñëw mu dry out, and then that's it. And I think we are in 2023. We used to be the best around when it comes to youth football. Senegal, we are non-existent when it comes to youth football. But we inspire them.
Buñ capee suñ youth team bi egg ci squad bi, those same players, ñoom Tidiane, ñoom Sona, ñoom Ken, all those players dem inside Sénégal, ay leen qualification to AFCON. Te nga xam nañ ne these players ñoo nekkoon di play si Gambia youth team bi. So how comes ñu mën a graduate ba ñëw play ak ñu suñ player yoo xam ne they are top professional and then ñu mun ñëw dominate in Sénégal? So Senegal has learned their trade, xam nañ what they have to do. They did the right thing, and right now youth football, they are winning 99.9 of all the competition they are going into. So I think the only competition buñ dem gars yi mun ñoo qualify mooy si under 23 bi, when they lost to Mali in Mali. But the rest, under 15, even WAFU bi sax, WAFU bi gars yi win under 15 bi.
Beach football.
Gars yi win jigéen ñi.
Jigéen ñi, waaw.
Gars yi win under, gars yi, they win everything. Under 17, they win everything. Te it's not magic, it's not ñaan, it's about planning. Gambia, what we have to do mooy going back to the basics. And what things yi nga xam ne we can also do to move to the next level mooy the fact that we have Lai as the under 20 coach. Te most of the players in the league xam na leen in every club. Xam naa ne am na file boo xam ne he is taking record of even ñoo xam ne sax oil leen right now, because going forward team bi dafa ñëw tas, benn team mooy ñëw. I think Lai is already preparing ahead. Waaye pour loolu mën a happen, dafa need a proper plan, mooy the off season plan. Soo bàyyi xel ci ñun suñu league bi su jeexee, dañ jéem a dem couple of months duñ play, sometimes up to 5 months league bi du play. Xam nga loolu dafa
Wel Chama, wel Chama.
Waaw, Abdoulaye, borom baax nga, borom baax nga, borom baax nga.
Mu ngi laa gërëm, boy.
Waaw, ah non, kii ndaan la, boy. Ñu ñëw ñoo bokk a Gambia, ku nekk da nga puus sa wala rek. So Ci da ngaa gis ne pour Gambia move forward, pour Lai move forward, we have Lai Bojang and T-Boy, two young Gambian coaches.
Continue.
One is coaching the under 20, keneen ki is coaching the under 20. So man suma xalaat was buñ suñ ñëpp seen nii ba ligue bi jeex, waaye ligue bi di jeex, Lai war naa draw a programme, T-Boy draw a programme, something similar. Ñu ku nekk at least invite 30 man, 30 players. Nga loolu already yow pick nga 60 players in the league, loolu dafa bari. Soo defee loolu, ñu am some training camps. Dama dégg mun nañ ko dooree with some local test matches first. For example, like mun naa train for a week or so, T-Boy train nga, ñun ñaar tam mun nañu am series of test matches in the Gambia. Léegi-léegi Brikama leen ko play, fan si ñëw, léegi nga bàyyi leen ko play nga moom it mu neex. Su fa jógee nag, ñu def a sub regional tour boo xam ne team bi dafa embark on some test matches. For example, Sénégal soriwut, am nañ fa teams yoo xam ne in Sénégal they have their own centers, they have accommodation, they have everything. For example, suñ fi jógee woon tey dem Sénégal, wala jàkkaarloo Jàmbaar, wala jàkkaarloo Génération Foot, nga xam ne ñoom am nañ under 19 boo xam ne dañ ngee toy Europe. Just this year they were in Swiss. Yaa ma dégg? Su lay pigee under 20 dem Sénégal, both of them can be in Sénégal, nekk in different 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 areas di play.
And it's not going to be expensive.
Boos ngay demee. Trip bi amul flight. Len soo si paree, mu nga ne sarax dugal Guinée Bissau, sarax dugal Mauritanie, lii yëpp you can go by bus, but dañ ko def finance. Finance mooy at least fexe ba everything is intact, wut lu neexalee xale yi, because ci soo bàyyi xel suñ players yi, most of our stars in the league nga xam ne dañuy play on a weekly basis. After the league ñoom duñ play nawetaan, duñ dee play nawetaan. So pour nga maintain sa fitness, toog for 5 months, you might be rusty. Te xam nga ne most Gambian people, ñun suñu dëkk bi dëkk bu po la, and most of these players, ay seen yaay o seen papa yi dinañ yaakaar pour ñu succeed in life, dimbale leen. So To avoid some of these stars ñuy sneak in dem ay Sénégal di play antu si àll bi si benn 20 000, 25 000 or 30 000 or even 50 000 pour loo am. Some players are doing it because of amuñ choice. They want to help seen yaay. Yaa ngi ewa seen kër, even cash pa mënu la ko joxe. Sa yaay mu ngi 60, 70, dafa jaay marché, sa papa demeewut noonu, mu ngi def liggéey doole. Yow yaa ngi fa nekk ay young boy war a liggéey, liggéey loo. So last time bi maa ngi ko ñu ne ma non, waaye soo nekkee footballer yow warloo play Sénégal. Ma ne leen, you have to be in the player's shoes first. You have nga nit balaa ngaa wax si moom, da nga xam moom lu ma Yow seen kër cash pa waa nga daw.
Condition.
Yow soo liggéeyee liggéey loo, sa baay am na xaalis. Kii yaayam ak baayam moom lañ yaakaar, moom football la yaakaar, amul métier. Waaye su nekkee ne am nañ this training camps, baayam yaayam digga ne ah Thierno de oo nañ ko si under 20, gars yi dañ ko muñal, di nga ne ok, kii kon maybe xam nga lii mu ngay xeeñ, mun naa am chance.
Li am na Am na fu mu ko jëmee, waaw.
Waaw, comme ñu ne ah yaa man de dama dem camp de, dañ ma oo si under 20 bi laay daf ma oo, nga dem camp, nga dem camp for one week, su fa jógee dem Sénégal, dem Bissau ak Mauritanie. Sa yaay amul dara lu may lu ñaar ak sa papa, they play for you. But su ligue bi jeexee nga toog Gambia, yow doo play nawetaan, yow amuloo job, yow mënuloo train 5 months. No, you can't. And then at one point you daa gis ne sax boy dépasse mu ngi cuub. So continue pour Gambia move from this step, dañoo am plan boo xam ne dafa nekk a continuous plan. Saa bu 20 bi jeexee laay xam ne yan player yoo xam ne duñ bokkaat, ñu ngi dee out. And in fact, Gambia should minimize using some players ñuy play on two under 20. Man dama gëm loolu, dañ ko war a minimize because ñun xamante nañ ci yo xam nga, you know where I'm coming from.
Waaw, understand na, yaa ngi si.
Loolu dañ ko war a minimize. Play under 20 ñaari yoon, you are wasting the players' time. Yaa ngi ko def xale te ñun xam nañ du xale. Going forward, loolu war nañ ko wàññi. Xanaa mu nekk ne da nga pick xale bi from the school, ñëpp xam ne lam joxe loolu la. Xam nga tey soo jëlee koo xam ne 17 la am, 17, I mean 17 boo xam ne 17 la, kooku soo ko jëlee from the high school indi ko si under 20 bi mu play, kooku there is no ground mu nekk fa twice ground, because loolu moom ground. But am na ñoo xam ne war ñoo play si under 20 bi ñaari yoon, loolu xel nangu ko. And they are players yi ñu xam ko xamuñ ko, teams yi ñu xam ko xamuñ ko, they are wasting the players time. So going forward to lu ma la wax noonu, if Lai and T-Boy can both have a team in the off season, while people are busy on nawetaan, ñoom they are busy on some other things.
I agree with you, Habib. So loolu
Prepare. Daa gis ne ligue bi su jeexee, ligue bi su ligue bi di door, Lai Bojang will just go back to his corner watching the game. Am na a note of players, those takimaan ñu amoon, xam na seen progress, rate na leen. So léegi all what Lai will do is to enjoy the league, di seet ndax ceeb mu ngay progress. Léegi-léegi mu call la cee, waaw, ne la son lu xew yow si camp bi, you are flying, and league bi you are, like a mentorship, di mentor xale like coach bi, like because players dañu am family issues at home.
Nga dimbale leen.
Sometimes you come, yeah, you come to play and then you are down because of something happened at home. So laa gis ne ñoom laay, we have people yoo xam ne mun na te not only laay, we have other coaches ñoo xam ne they could help. For example, For example, Lai Bojang cannot watch all the matches.
Ay seen coach.
If you have a committee boo xam ne ñoom ñooy based on checking the players, for example, you have somebody in Banjul koo xam ne su ma amee Banjul mun naa jox report.
Waaw, Omar Kee mu ngi fa.
Omar Kee mu ngi fa. So yaa ngi ne Lai as the head coach, moom mun na moo choose where to go based on ban player la bëgg a.
Non, sorry, balaa Omar Kee sax, regional coach yi ñu ngi fi, they have technical department.
Moom la wax ni waaye yëpp, and then fii yaa ngi gis ne mobility comes to play. Mobility. So moto bu ma wax mu ngi ñëwaat.
Non, waaye gars yi am nañ ay rider, joxe nañ rider.
Non, waaye man ku ma jox rider ma saaga la.
Ah, waaye loolu gars yi joxe di loolu gars yi joxe coach yi.
Who among them Who among them in GFF koto yi mooy dawal right?
Waaye Habib, lu ma la wax mënuloo ko dindi de. GFF ren la gars yi seen technical seen divini dañoo la ko gis.
Waxuma loolu. No, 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 I'm talking about the coach. Waxuma loolu, man coach bi laa wax, coach.
Ah, ok. Mais maa ngi wax technical team bi, everything comme technical boo mun fa waxee mooy technical department bi. Boo xam nga comme ni mention Omar Kay ak yéen, am na ñoo xam ne ñu ngi engage ci team. So ñu du mën a am time pour seeni game Banjul ak yow. Xëy na ñoom ñu Banjul, su ma amee Banjul, ñoom ñu ngi play Brikama. But regional coach bi is part of the technical team of the technical department. You understand? So moom tamit mun naa joxe comme muy follow games in Banjul, players yi nga xam ne ñu ngi fa lay na ko yore, ma ne bàyyi ma play na, bàyyi ma play nangam. Then su paree bu mu jox
Waaye man, in this case, I'm putting like in action. I'm saying coach bi ak coach bi dafa am moto. Ma
Waaw, dëgg woon dëgg.
Su xoolee the schedule of the matches, mu ne tey I want to go to Soma, man Soma la dem.
Waaw, dëgg.
I want to go to Basori, moom mooy ci suma dem.
Moom loolu mooy nekk liggéeyam daal, muy roam di seetaan football mooy liggéeyam.
La wàññi. So man, I'm okay with nga suñ dimbalee ba ñoom laay ñu am all what they wanted, like comme lu ma explain noonu. Su amee moto, nga am coupon, nga am all the gadgets, am enough internet, am sa laptop, am sa hard drive, am sa everything loo need. Even su am sa baxa boo ko fay sax, you know, still dina ko mën a dimbale in terms of I mean,
Non, incentive. Incentives mu gën a important xaalis, Habib. Incentives mu gën a important xaalis, because ma jox la exemple rek tey, yow ñun mi fay ko salary, Habib, tey ñu fay la 50,000, ñu ngi yaa jënd sa essence, yaa fay sa bill, yaa def everything, ak ñu fay la 30,000 boo xam ne dañ lay jox coupon, fay la sa courant, jox la residential permit, residential allowance, jox la yeneen yeneen yeneen. Kon moo fa jëriñ.
That's where government comes into play. Moo tax
am medical coupon yëpp, medical insurance yëpp, so it's cheaper.
Moo tax ma dee emphasize ne a national team coach, government through the Minister of Sports mun nañoo laay mooy dem war a fayal NAWEC bill këram. Free, dafa am free NAWEC bill, dafa am free internet. Even Gamtel as an institution can ne, "Hey, you know what, like, yo, you are doing a good job. A young Gambian in your 40s, we are proud of you. Gamtel as an institution is giving you free internet." Dañ la ko dugal, jox la stick ba ni nga sa kër foo dem nga am internet. They can do that. Du wàññi Gamtel dara, and Gambians will be happy. NAWEC can do the same. Am na compagnie yu bari fii nii Gambia, government parastatal duñu jëfee bi ñu amee NAWEC ay millions fay leen. If they can do that, they can give Laye Bojang free courant këram. Laye su amee free courant, am free internet, am moto, am coupon, am salary, boobu nag Laye su liggéeyut nag, booy cee boobu coow bi dina bari.
Waaw, te loolu dafa tax mu gën a liggéey, because du bëgg a lose all those incentives. So dafa tax mu gën a work hard, because su lusee jobam, loolu def foo ñàkk.
Bu lay wax nii.
So yaa ngi ko motivé, yaa ngi ko motivé, yaa ngi ko liggéey loo.
Te di am si moom, you have the Manes and others. Look, in fact, Gambians this nga fekk ñu show love, going and commenting on Facebook to showing love is not enough. Lekkati ne naxut béy.
Sa doole la barbecue.
Hay, naxut béy. Gambia ba seer every day, bagage yaa ngi yokku, ay am jabar, am ay doom. So I think ne man loolu mooy suma idea daal, mooy off season bi. Both youth, I don't know what happened about this under 17 stuff. Since that age cheating problem, they are quiet. People are saying that then you ban on, you know, ban you, but it's about time we have a youth under 17 coach koo xam ne dafa pick team bi from the high schools. Nobody in our league, nobody, you cannot play in the league for a couple of years and still play for under 17. Loolu dafa war a nekk something of the past. Nañ pick under 17 bi, nañ fulal youth football, academy football, ñu fulal high school football. Then we will be able to have very good under 17. North Bank have their own competition among themselves. CRR, all these leagues will have their own competition, and the best will come. Mu nekk final boo xam ne the champions of North Bank, the champions of CRR, all these champions of Banjul, Kombo yëpp, Ñu indi leen, ñu jox leen a very good tournament. Coaches yëpp dem, ñu pick a very good under 17 from the schools ak académie yi nga xam ne they are registered, ñu xam nañ leen, ñu am seen tournament, ñu dem scout fa, jël xale yi with their real age, mooy dimbale Gambia. Under 17 should be academies and school playing football kids, not a grown up man koo xam ne mu ngi xubudaa si ligue bi. Loolu soo ko defee, balaa ngaa nekk pro, màgget nga, doesn't help. Te we have to learn from the past. So under 17 bi, it's about time you appoint coach tamit. I don't know who will appoint.
I mean, ma ne waa jërëjëf ci contribution boobu noonu. Regarding under 17, foofu laa bëgg a ñëwee man, foofu laa ñu ko commencé comme si what's next for the boys. I think the technical department is doing a good job. They are working with the regional coaches. Ñu gis ne ñu ngi organize under 15 competition, ñu ngi organize school football, which they are doing very good. Understand? Te soo gisee setup bi right now, setup bi under 17 bu fa nekkoon last batch bi, gis nga ne changes bari am na. Unlike before, most of ñu fa doon play yëpp amuñ nekkoon ci play si league bi. They were all from the schools and academies. Ok, léegi fu naa ne lu li nga war a moo si nekk, dañu war a improve academies yi. Li ñu improve academy mooy ñu improve seen coaches, standard of the coaches in the academies, ñu screen leen, jo dafa kay capacity building, ñu won leen a plain philosophy boo xam ne lañ bëgg boo soo bëggee implement dara, it should be bottom top approach, not top bottom approach. Te kat ñu jël a plain philosophy boo xam ne dañu ko sas ñoom yëpp, because academy is not about, it's not to win, it's to prepare the boys. Academy du competition, du winee kaay foofu du foo ko ñu xam loolu. Academy da nga war a defar ñu play bu baax, nga nocoo xale yi. So that being said, ñu amee plain philosophy boo xam ne dañ ko implement, dañ ko def, jël ko ci jàngal leen gars yi di train xale yi accordingly, understand nga, with the way the new technical department bëgg gars yi play. Nga gis ne su gars yi graduate from there, under 17 coach bi liggéeyam dafa easy, xam na players already, xam nañ naka lañ bëgg pour ñu play. So under 17 coach dafa ñëw rek implement tactics am. Su gars yi graduate from there, the same system mooy trend to the under 20. From the under 20 to the under 23, national team bi is a different ball game. Foofu is all about winning. You understand?
Okay. Somebody told me last time ne ma Gambia soon our setup dafa war a trickle down, because ma wax ne if there should be a game plan boo xam ne the under 17, under 20 ak yooyu yëpp, yu comme youth setup bi dañ war a work hand in glove ba nga xam ne sax da nga gis ne sax seen playing style dafa similar. Dafa similar, comme da nga gis ne lii mooy format bi, lii mooy our identity, this is how Gambia plays football. Fekk Gambia wane bu xam te loolu pour ñu am ko, it has to start from somewhere, and then we have to invest in the right people. Xam nga, if you go to Banjul, ñëpp xam ne Bacha has been in grassroots football for all his life. So loolu area am, even soo demee ay Lamin, ñoom Kabla Ndaw, they've been into youth football. Xam nga, nga dem Brikama, gaayan fa.
Yeah, Mane sax, yeah, Mane nee na fa, yeah, Mane. Lamin.
Mane dem naa, am na benn final ma demoon under 13, moom ma invite woon team bi, moo demoon final ak beneen team. In fact, ñu am na benn ndoo bu ñu ma woon boo right now mu ngi toj Nigeria in the youth. Ndoo xam naa ko, dama taxaw aga man, I took pictures of people. Dama taxaw baki démba, somebody sent me a picture I took, na ma xamee nga ndoo bi? Ma ne ko waaw, because I was there on the final at the group. Boobu sax James Gomez moo jël di kick off, because James Gomez played at that same regional under 13 tournament. Mu ne ma sa star bi moo nekk nii. Ma ne ko waaw, xamee naa ko. Mu ne ma mu ngi make waves in Nigeria. Ma ne ko nga ne ma? Mu ne ma yee rek. Ma ne ko, ma ne I've seen a kid on Facebook. Mu ne ma moom la. Mu ne ma he is that kid can play. That day ci final mboolem ku fa nekkoon da nga tëj tëj tëj, da nga ne waaw, who is this? So si ma ne mu ngi Nigeria and he is playing like crazy. So mu laa woon ne James Gomez nga xam ne he played on that same tournament ba tey mu toon professional ba war a ñëw jël a kick off on that same tournament. Moo tax moo wax la ne West Coast Region are among the best in the country when it comes to youth football.
They are the biggest tamit, Habib. They are the biggest.
No, you don't have to be big. You just have to do it right.
That's true also.
Big, big, big bi amul njëriñ. Nigeria is way bigger than Senegal, and Senegal are winning all. And Lagos is compared, Lagos ak Dakar ñoo, Lagos ak Sénégal ñoo am population 17 million. They have Yaya Mane, and they have this guy from Greater Tomorrow. What's his name? Ben.
Ben, yeah. Yeah, right.
And some other guys. They have people who are committed to the job. Gis nga, soo defee lu war, da nga am resource. You might be the biggest, but dara. Sénégal nekkuñ dëkk bu mag Africa. They are 17.
Uruguay is an example. Uruguay is an example. Uruguay.
Waaw.
Just like Gambia, 2 million nit la ñoom tamit. Yeah, just 2 million comme ñun.
Cape Verde, ñu ñoo gën a rëy ñoom Cape Verde. Cape Verde amutoon, Cape Verde was 700,000 people. Cape Verde qualified twice before you qualify. So it's about doing things right. And I think West Coast Region has been doing a good job. And then, so bàyyi xel, they've been producing stars upon stars. Moo tax tey Greater Tomorrow ñu ñëw bugg a nekk a household name in Gambian football. Te they will be, because they know what to do, they know what they are doing. And then, you know, I think that people should learn from West Coast. KM is also as big. KM is big. If they do the right thing, I mean, they will succeed. It's about just having the right people ñoo xam ne they are committed. But xam nañ game. Bul ne la cee moo sawar rek te xamul dara, nga jël ko, déedéet. Sawar na ba pare xam na. Knowledge is power. So I think going forward, this under 17 thing warta jógee fenn ci benn league football. Non. Xanaa mooy xale bu ndaw boo xam ne xëy na yaa ngi sa first year in the league, nekk a bench warmer, waaw. Waaye a player buy play si league bi in two consecutive years or three, yow warloo play si benn under 20. Sorry, si benn under 17. Under 17 bi dañ ko war a limit purposely on grassroots football. Su ko defee ñu am this problem of age cheating, ñoo ban ak ñàkk a ban. We have to learn from that. Waaye daal, I think we have everything in place loo xam ne if government ak GFF su ñëwee hand together, ci gëm naa ne koto yi ñoom xam nañ ne di moo ñu win, di moo ñu am record, di moo ñu kontaan. So they just need to invest.
So man, anga la ñu def, Habib, man personally, maa yow nañ am programme boo xam ne is about that. Understand nga? Yan steps lañu war a jël pour develop Gambian football. Loolu xam naa ne si biir week bi nañ ko programme pour am ko man maa yow. So ñu xaar, because loolu waxi boppam la. Understand? Waaw, pour it's a big topic. It's a big topic. We want to go through the whole, but it requires a lot of technicalities. Understand? So Habib, léegi xam nañ ne national team is about to play very soon in this month, June. I think it's around June 12, right? So expect nañ Tom mu on squad bi anytime from now. I believe ne by Monday or Tuesday na war a on squad bi. Ok, ñu laal tuuti rek, still on under 20 bi la. Man, I have two players you must point out ne they should be invited in the national team because def nañ ko, mun nañ ko, wane nañ lu tax ñu represent national team bi, te teg si national team bi tamit dañ leen need because of position boobu dañ ci ñàkka te comme dañ ko niwle. Mooy two players yi ni mooy captain Alhaji Sène in defense ak Mahmoudou Bajo. Because gis nañ ne dañ am problème holding midfield Gambia as at now, because Jaguar nekkul di play, amul team, Solmar mu ngi just jóge injury, te Ndour li mu wane si under 20 bi, te teg si he's a professional now. I think he deserve a call up to the national team. Alhaji Sène tamit, he deserve a call up to the national team. Understand? So what is your take ci loolu?
So what do you mean? You just want them to, do you want them just to be in the team, or you think they are good enough to play? That's
They are good enough to play. Man, I'm a coach. Man dama jël koo xam ne it's going to be a career. I'm taking someone koo xam ne dafa mën a make
No, impact. Nga boo gisee ma wax loolu. Sometimes dañ dee invite young players in the team just to feel it, just to have a feeling like, oh, nañ ma nga xool ñoo trainer. So boo tax ma laaj la ndax yow gëm nga ne in that crucial match against South Sudan, ndax gëm nga ne players yi nga name nii su leen ooyee war nañoo mën a am minutes in that particular game? Remember, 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 we are not playing double header. Benn match la ñu play.
Waaw.
Benn match bi September la. So, well, man lu ma say wax mooy, for me, I think su ma xoolee the national team of the Gambia right now, with the right puzzles, man, I would still not call them, but xam naa ne seen if they maintain this level that they are, seen time of playing in national team du yàgg. It's just a matter of time, they'll be there. Because boo gisee moo wax loolu, you talk about the position of that anchor. We have players. Tom moo war di all right players, because soo xoolee fi mu nekk nii, if you watch Jesper Ceesay play, technically gifted, anchor bu garaaw, ku mun a pass, ku mun a play. So kooku kenn la. You watch this Touré boy, Sekou Touré, Grenoble. Ba léegi amagul école, top player.
Waaye so moom box to box la.
Waaw, maa ngi
moom suma ndóol moom ñoo bokk ko.
No, but yow coach nga, players are flexible. You talk about players playing in multiple positions. Bayern mu ngi play in behind the striker.
Moom sax la commencé, six la commencé sax, foofu la commencé, six la commencé.
Waaw, So da nga gis ne, for example, Sekou Touré has been making waves in France. So ba léegi amagut école. Jesper Ceesay. Sa waay moo leen ko ba dugi.
Wax yaa ngi ci show bi.
So da nga gis ne in that position we still have players yoo xam ne ba léegi ñëwaguñ Gambia, ñëwaguñ play. Jesper ñëw, Jesper is good enough. Mu ngi play regular in Sweden. Sekou dof la. Pogba wér na.
Ok, wér na.
So gëm naa ne match bi dafa tight tight boo xam ne, and the stakes are really high. Mind you, the stakes, that match can define ñu qualify or ñu ñàkk a qualify. So moo tax ma ne sometimes it's not bad to invite young players just to feel the climate, see how it's how xam nga te xam nga ne yow Tom Solmar is one of his trusted soldiers. Yoo xam nga loolu.
Waaw.
Even half Solmar dafa play. So because of the magnitude of that game and away game boo xam ne suñ ko lose sax mun nañoo yàqal. So I think we have to go with what we have. And then so bàyyi xel Alassane Mane, okay, I think he's suspended for that game. But we still have bunch of players in that position ñoo xam ne I think they should be able to fill the gap. Defense bi tam the same thing.
Habib, danaa ñëw, Habib, danaa la.
So it's not bad to invite them to feel the atmosphere in that particular game. Waaye si man, I feel ba léegi dafa not, I won't call it, because soo bàyyi xel Alaaji Seen ba léegi amagut his competitive game with his team.
Podence.
Yeah, Hoden.
No, Hosen, Hosen.
Hosen. So James Gomez is back.
Hosen,
So James dafa play match boobu. So yow xam nga ne Omar Colley ak James, loolu amul debate. Noah is on a fine form. Game boobu sax you need low players, but you just need 20 players because one game. I don't even know why Tom will bother himself to call 25. It makes no sense. 20 players they need for that game because one game. And then we all Seydou Kane, one of a very good player in England. Seydou Kane, midfield player, he's a battler. He fought. He can fight everybody. He's a fine player. Gis nañ ko mu play. Gis nañ ko ne visa lately dafa nekk captain team am. He's also a midfield player. So gëm naa ne it will be hard pour ñoom Bajo ñu am a spot for now, because soo xoolee Tom, lu ma gën a jaaxal sax si this time, some players already dañ jot seen invitation, and these are just few. Lii man mosuma ko gis.
Habib, bala ma, bugguma ñu dugg si national team bi right now. Dama bëgg ñu lancé because all 20 players yi ma doon feel ne dañu war a mun a invite national team bi, because national team bi dañu am programme boobu next week. Next week you are talking about national team, understand? Bu ñu bañ cee votal rek. Waaw, li ma bëgg a leeral, soo gisee ma use this two based on li ma gis si last squad bi, no suñ place, suñ lack position boo gis naa Timba mu ngi fi, te Timba ma gis démb muy train fi su ma gis noonu, bro.
No, man, no, hey, wait, yeah. I'm not talking about Timba. I give you names. James Gomez dafa gaañu woon, dafa ñëw. Omar Colley dafa ñëw.
Waaw.
Noah Sonko mu ngi play, dafa ñëw.
You only need three centre backs in one game. Loolu mooy benn match la ñoo play, nekkul double header, benn match la ñoo play, 20 players doy na.
Dëgg la.
Half backs yi yëpp a ngi baax. Touré, and you have half backs, yaa ngi amee Touré, yaa ngi amee Seydi Diago.
Ku ak ku est ku jëlee Sweden.
Waaw, so we have players.
That Kale. That Kale boy.
It's about Look, it's about just Tom doing the right thing. Benn match Play, 20 players is okay.
Loolu dëgg la.
Ñu ñëw play against South Sudan, 18 ñoo toog si bench bi, ñaari players stand by. Abanta jarul sonal sa boppa, jarul nga sonal sa boppa, jarul nga sonal sa boppa. Even ñaari goalkeeper doy na.
Dëgg la.
Ñaari goalkeeper doy na. So is su nekkoon ne dañoo play home and away, mun nga oo 25 man squad, but you're gonna have just a game, one match la ñoo play. So the game boobu mun naa define sun qualification. So moo tax ma ne la ndooyee noonu am nañ future. They are super talented. Alaji is a top center back, aggressive na, mun naa play, ñëpp gis nañ ko. But I think the timing ci man is not perfect because of based on what is at stake. Te Tom du jël risque, xam nga loolu. Tom nekkut a coach bu jël risque. So the fact ne that Seydou Kane is coming, is a very combative guy, du maye space. And you still have this Jesper, good midfielder encore. You still have Seydou Touré, Hamza dina ñëw. Te si suma opinion, if Solmar is not feeling any pain, da nga ko gis, da nga ko gis, da nga ko gis de. Jamano is flying. In fact, sir, I think we forget to mention him, to say big congrats to Jamano. Apply Jallow, team bi is back in the French League One. I hope ne rek Metz duñ def duñ ko jam fa. He deserve to be there, even though xam naa ne am naa ñoom long term contract. So Jamano has made it. Te he was not a bench warmer. He was part of the players yoo xam ne they were regular in the team. He scored some exciting goal. So dafa contribute a lot si tax Metz ñëwaat back in the League One. So Jamano, ñu ngi ko wax kudos and congrats to Jamano. Jamano is flying.
Congratulations Jamano, yaa ko déggandoor, ñoo ko déggandoor ja Ali Sow, comme ni ko waxee gars yi. Habib.
Torres.
Tey nag yàgg nañ fi 1 hour 44 minutes. Te Wolof Njaay ma ngi lu xëj lu duuf si nag li xëjul si cin li.
Xëjul si cin bi.
Am na leen lu mën a waxtaan, waaye góob ne ko mën a waxtaan fu mu nekk nii. So pour bu a noppal suñu audience rek, xam nga, because of toog di seetaan over almost 2 hours dafa métti, te nit ñi amuñ jot fu mu nekk nii. So bii nañ ko emale fii rek, Habib, understand nga? Ba next time, comme ni ko waxee, nañ wax about Mayo, nañ record about the Gambia, comme way forward Gambian football, naka lañ ko restructure ak all those things, xam nga. So there are so many videos of nañ ko war def si kanam, understand, pour defar Gambian football, xam nga. Am na beneen bu woon a wax mooy regarding this scandal bu doon go on the social media, but du hit fii tey, comme nu ma ko waxee rek. Habib, lan mooy sa last word ba? Waaw, yëfi space bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee, space was supposed to be today. Tey dafa waroon a teew, waaye dafa am ñu dafa somebody close to him, a neighbor moo passed away. So loolu ñëpp xam nañ ne dëj dafa ànd ak àdduna bi. So soo amee sa collègue bu gaañu oo sa neighbor, so moo tax space ñëwut. Waaye Boy Kebe waroon na fay nekk tey, ñu discuss about moom itamit his input into Gambian football. He's been doing a fantastic job from his own pocket, ten fay ko. So loolu tam is good ne moom mu ñëw on this platform, ko fekk ñu gën ko ràññee, xam ne
Dinaa try mu indi ko, naa try mu indi ko, naa try mu indi ko even.
He was supposed to be here, waaye dafa am dëj, moo tax ñëwut.
Ok, I know, déggoon nañ. So comme gars yi rek, space dina ñëw bu soobee Yàlla bi before bi jeex moom, space dina ñëw, dina ñëw ñu waxtaan si issue si post mu post, lu tax mu post ko ak réaction buñ si gis. Ñun tam ñu make suñu own comment luñ gis ak yooyu noonu, because li si war a discuss bari na, te jàngat bu war leen si jàngat, xam nga. To me it's very controversial, but am na ay good job by just saying that gis nañ change bu mu créé si diggante boobu noonu. But comme ni dañ ko waxtaanaat next time. Habib, la mooy sa final contributions after nga tàggatoo?
Waaw, lu ma wax rek mooy nag nit ñi xam ne réew bi ñoo ko bokk. Ah, Gambia ñoo ko bokka, te ku nekk si li nga mun oo si li nga xam, si loolu nga yëngu.
So ñun Yàlla def ne daf ñun natu si football. So loolu lañ dee wax ak football politique and the way forward. Pare na nit ñi understand ne there is nothing personal. Nit ku nekk da nga am gis-gis si réew mi, moo soo si football. Après lu ma jeexalee sooy mooy my brothers yi nga xam ne ñu ngi liggéey indi football house, nga xam ne ñoo bokk benn generation. When it comes to Facebook or if somebody attack GFF, they have to go with their senses. Ñu calm down, ñu xam ne ñoom, they are our brothers, ñoo bokk réew mi. Liggéey GFF taxul ne yow yaa moom football yi Gambia. Liggéey GFF taxul ne ku wax si football nga mer, déedéet. Yow da nga faa nekka, after da nga faa jógee, kenn fa nekk, because it was Sidi Kinte nekkaatu fa, Mustapha Kebe nekkaatu fa, Omar Sy nekkaatu fa. So ñu fa nekka nii, gis naa sometimes dañuy dem Facebook ñu jàkkaarloo seen own brothers yi, te wax bi du rafet te jaru loo wax nit lu ñaaw si Facebook di nga ko rëccu, jaru ko. GFF am nañ a media officer, du benn du ñaar. Ku dem Facebook wax si GFF loo xam ne du dëgg, GFF am nañ all the right ñu yëpp bind ko in the most professional manner, not to argue with people. You cannot argue with your own brothers on football. Ngay wax ngay you call them names, loolu I don't think rafet na. Ñoom GFF is a huge institution. Am na ñoo xam ne ñoo responsible si media. Ku leen wax loo xam ne tegu ci yoon, they know how to denounce it, but nañ ko teg si respect. Waaye suñ laalee GFF rek, yow nga dem nga saaga nit, nga oye ko tur, loolu jaru ko. In the next year or so danga faa génna, that same person nga dajee moom place ngente oo dara nga siga, because yaa ngi ko saagoon o yaa ngi ko xoon loo xam ne warula ko wax. So emotion si jarut muy rise, because national team bi ñëpp a si em. There is nobody koo xam ne yow yaa ëppale si national team bi. Te soo jiitoo ku dañ laa criticize. So loolu moom is just normal. Yaya Jammeh léegi kenn du ko dégg. Am na time every day moom nga dégg, léegi Barrow fi nekk, every day Barrow nit ñi ñu ko criticize. Waaye doo gis, you cannot respond to all the people ñu la criticize. Waaye the most important thing mooy mer bi jarul. Suñu waxee dara fi nga liggéeyee nga xam ne du dëgga, yéen am ngañ a team, da ngeen a génne def a presse. Waaye yéen wan leen nekk as watchdogs di nekk si Facebook bi di xeex nit ñi. Loolu su leen ko defee, yéen a ngi wàññi seen value, because a fan will always be a fan. Man loolu mooy suma advice to my brothers. Ñoo bokk réew mi, waaye bokkuñ gis-gis. Waaye jarut yow sooy liggéey in an institution, yow néem boobu nga am, ku wax si yéen dara, am ngañ boss. Ñoom seen boss mooy Baboucarr Camara, he's the boss. Boss, gis nañ a post on Facebook buy circulate, ñu ne GFF nangam, GFF nangam. GFF will make a presser and post it. Dina ñoom, they know how to go about it. Waaye the junior staff, yéen waru la nekk as bulldogs on Facebook di xeexaan yi. Loolu soo leen ko defee, you just bring in more enemies to the institution, which doesn't help. Man loolu laa gis, doesn't help. Ñun suñu maas gi nag, ñun di ngi saaga. Man moom lu ma nit merloo, man du ma saaga, because I think I'm mature enough to know how to deal with my emotions. Du ma saaga te du ma dem Facebook di saaga nit. Waaye am na comment yu ma gis keroog, loolu rafetlu ma ko. Te comment yi ñu ko def yëpp, man suma ay rakk lañ, they are my people, ñoo xam ne I have high esteem for them. Ñoom dama de wax ñoom sax si suuf as brothers. So going forward daal, I think loolu war nañ ko mën a avoid. Ñoo xam ne Gambia ñu ko bokka, so nam rafet rek. Tey su Gambia winee World Cup, ñëpp a ko celebrate, because we have one national color, we have one national anthem. So nobody is more Gambian than the others when it comes to Gambia. So the more nga understand loolu, the more nga xam how to go about it. But knowing ne yow fi nga liggéeyee nekkul a life contract, di nga dem ay election, mun ngaa lose, mun ngaa win. So soo fa nekkee rek na rafet, because ki nga xee tey, ëllëg mun nga xool it, mun ngaa dem foofu tey nga ñàkk fa job, nga bëgg a job feneen, nga dem foofu fekk bàyyam moo ko moom, oncle, what you will do? So na nice rek. GFF am nañ a Facebook page, am nañ koo xam ne moo responsible of that. Moom mun na moo respond to all the allegations yoo xam ne dañ ko levied on GFF. It's simple. That's what you do. Anybody could dem, even the parties, that's what they do. Suñu waxee si loo xam ne amul, make a press, because these people ñu la against tey, xëy na démb they were supporting you. So we are all the same.
Jërëjëf Habib, comme nga ko waxee ngay na.
This guy is talking about the list of the I think maybe tomorrow.
Inshallah, hopefully next week moom nañ ko jot moom.
Like I said, I hope Tom will do the same thing rek.
Habib.
Dafa ñëwaat rek doon na ko on Facebook, kenn du ko interview.
Ah, anyway, mu ngoog Habib, di la jaajëfal sa time bi ñu may ñu waxtaan ak ñun, waxtaan ak askani Gambia. Xam nga ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee, na nice, na nice gars yi dégg nga Habib ni nga ko waxee, xam nga. So Waaw, dina nice sax, dina nice, because after foog ñu jàngalante, foog ñu after nañu understand bu baax a baax taxaw tànk yu ñu war a taxawee ak fu ñu taxawee, xam nga.
Yeah, na nice waay.
Comme ni nga ko waxee rek, tey Caama ne ko fi, maa fi nekk tey, so mu tey suma wax mu tabari, ma bàyyi Habib wàllum wax bi, xam nga, man ma laajte question si. So di leen jox dig daje rek.
Sëñ Caama, man tam ñu ngi ko sargal.
Waaw, dafa busy nag, dafa over busy, dafa over busy, dafa nekk si ay mbir. Loolu moo tax.
Noonu la yoon di MC bi nag, xam naa some other time nañ share platform bi, su defee affaire si gën a xóot. Waaye it was a pleasure to be here. Appreciate naa ko, and I hope the followers will learn one or two things about our discussions. Like we said, we are human beings. Nobody's perfect. Te wax dafa garaaw, da ngaa wax mu neex ci gàncax gi. So guys, I think it was a good show, and then maa ngi wish everybody a happy Sunday. Gambia si kanam, and then nawet baa ngay ñëw, Yàlla dimbale ñu, ñu avoid yaaxu yaaxu yi, and then ñu am a very good nawet. So Che, thank you for the invitation, and then kudos to you, Chama, and everybody behind this wonderful platform. I think Bantaba, Jollof Bantaba has pushed the bar really high. Seen ñëw baax na ba pare, seen graphics yi moom la tay, moom la réew mi di waxantoo. Gis naa ne daal ñëpp a ngi ko waxantoo. Xam nga man moom man soxoruma. And gis naa seen ñëw bi tax na push ngeen ñeneen tamit ñu ngi try to elevate themselves. This is what we call a healthy competition. Sa action si mooy push others to do more, te loolu ñu ngi ko rafetlu. Even GFF sax léegi, even GFF léegi, they are doing good, they are doing good. So Che, thank you so much and God bless you.
Jërëjëf Habib, jërëjëf, thank you so much Habib, appreciate nañ sa ñëw bi. Guys, Habib Fall la woon, xam nga, suñ football expert bi, di citizen bu am amal njëriñ askanam. Waaw, comme gars yi ni ma ko waxee, Caama nekk fi tey, maa fi nekk, xam nga. So di leen fàttali rek ngeen gën a subscribe bu ko channel baa ngi gis nañu past days ñu ngi gën a subscribe, ñu ngi gën a am followers yu ees, xam nga. Di leen xaar tam si social media outlets yi, muy Instagram, Twitter ak Facebook, ñu ngi fa. Di leen ñëw di contribute si seen comments ak everything, xam nga, dafa am solo. Facebook itam si even YouTube tam dana comment di like, it's very important tamit, xam nga, ngeen a like di share tamit, dañ ko appreciate trop, yeah. So di leen jox dig daje ba desi, incha Allah rabbi. Comme ma koy rek naa try in this space mu leeral si application bu mu méegoon ono sax ñu waxtaan si. Habib Fall tamit naa try ñu indiwaat ko moom tamit ñu waxtaan regarding on Gambian football, naka lañ ko war a móolee, naka lañ war a demee kanam, xam nga. So am nañ so many programmes yoo xam ne ak so many waxtaan yu war a indi si plateforme bi pour yóbbu Gambian football si kanam. Ah, jël leen li ngeen bugga. Jërë ngeen jëf once again, jërë ngeen jëf. Caama, gaa ñi ngeen nawoon nañ la. Peace, ah, jërëjëf.